Ci Corombaar Ndiaye yokk, xaw ma ndax am naa droit jox la ko, mais bon, puisqu'on n'a pas assez de temps, nañu benn bennal question yi. Donc première question, je vérifie en même temps ci compte yi nga xamante ni Mamadou Ndiaye mu ngi ñu koy suivre. Oustaz, est-ce que la femme peut aller à la prière pour la Korité? Ndax bisu Korité jigéen mën na dem julli yoor yoor bi, julli Korité bi?
Jërëjëf Alaaji Pape, jigéen mën naa julli ji Korité. Fii ci Sénégal nag dañu amul aaday Korité jot jigéen sañ se dem julli ji. Waaye jigéen dafa war a julli ji Korité, Alaaji Pape. Dafa am ñaari point yoo xam ni Sénégalais yi duñ ci bàyyi xel. Bi ci jiitu mooy julli Korité, bi ci des mooy génnee muurum koor. Xam nga muurum koor, su fekkee amoo xaalis, ci la ko sa papa war a génneel wala sa jëkkër.
Bu dee amoo liggéey.
Bu dee amoo liggéey, amoo xaalis, amoo dara.
Ok.
Su boobaa sa jëkkër moo la ko war a génneel, wala sa papa génneel la ko. Mais li fekk yaa ngi xëy, pap, di am xaalis, di godaañu, di am 2000 francs par jour mbaa 3000, muurum koor yaa ko war a génneel sa bopp. Kenn warulu ko génneel. Fi mu ne ñi ñooñu toog noonu wër la, jigéen ñooñu, ñoom Yaasin ak ñoom Biisu ñii ak ñoom ñaatam mii ak kii nu mu tudd.
Mais pourquoi beaucoup de femmes qui, jigéen ñu bari yi liggéey, dañu foog ni seen jëkkër moo leen ko war a génneel, parce que idée biñ ci am mooy kiy joxe dépense su kër gi moo war a génne muurum koor.
Loolu erreur la, Alaaji Pap, dañ ko war a xam. Boo xasee di liggéey am salaire, sa jëkkër waratulaa génneel muurum koor.
Maanaam sa jëkkër daa war a génne.
Génnee busam, nga génnee sa bus. Moom mu génneel.
Après, xaaral, sa jëkkër dafa war a génne bosam.
Waaw.
Ak ñi muy dundal, maanaam ak njaboot gi.
ak ñi muy dundal ci kër gi Ak njaboot gi.
Mais bu dee jabar ji, ban lay génne? Benn rek lay génne.
Moom moo war a génneel boppam. Mook tabaski ñooyam.
Yow baax nga ci réew mi de. Yàgg nañ fi, musuñu ñu ko jàngalee nii. Te man maa ngi fi bëgg a yàgg de. Fekkee na ma Senghor, fekkee Houphouët-Boigny.
Dëgg la.
Fekkee naa Abdou Diouf. Ak président bi waaj a ñëw. Musuñu ma ko jàngalee nii. Guddal fan Fall.
Pape, mook tabaski ñooyam. Bari na kuy liggéey am salaire, toog di xaar sa jëkkër jëndal la xar. Déedéet. Yaa war a jëndal sa bopp xar.
Bon, avant xar, Korité sax ñëwagul. Yooyu bu ñu indi, bu dee dama leen nii nga ñu ko jàngalee baax na, nga bëgg a avancer aussi. Yow kii Fall. Fall. Laax bi bu ko yëngaleeg say tànk dafa ndànk. Vas-y, moolo moolo, yow fu laax bi toll rek mu sóob tànkam naan mu ngi waaj a ñor. Ma ni est-ce que liir bi juddu tey dañ koo war a génneel muurum koor?
Xam nga yow koo dogal tubéy rek, ngemb laa ngi koy xaar.
Noo ko xamee?
Mais Pape, ki juddu ci koor gi, bi muy juddu dugg na ci koor gi, bu ñuy génnee muurum koor dañ ko war a génnaaleel.
Très bien, ça c'est bon.
Kiy liggéey, Pape, xoolal, kiy liggéey am xaalis moo war a génneel boppam muurum koor.
Bon à savoir.
Loolu nag Sénégal dañ ko war a xam. Bu korite jotee ñu sol lu yiw, sol lu jot, muuru ba mu jot, dem ca jàkka ja julli ji. Waaye koor jot nga war a julli ji, toog ci kër gi di xolli sobleeg di otesu, sharia santuñu ko. Sharia lim ñu sant mooy jigéen dafa war a julli ji comme ni góor ñi di julli jee bisu korite. Génnee nag muurum koor. Bu koor gi desee 2 jours wala 3 jours, mën ngaa génnee muurum koor. Parce que Pape, sharia dafa bëgg muurum koor soo koy génnee nga teel koo génnee, parce que dañoo bëgg ñi ngi koy jox. Ñoom bàyyiwuñ ba jouru korite ñu koy soxla. Dañ koy soxla avant. Mën cee préparé wu. Kon teel leen koo jox ñu mën cee préparé wu. Nga góorgóorlu it yow mi koy génnee, génnee ko avant ñuy julli ji. Parce que boo xasee bàyyi ba imam sëlmal korite, boo génnee muurum koor amatoo muurum koor.
Avant julli bi.
Avant julli lay génn.
Ba jouru korité.
Ba jouru korité mën naa génn.
Def ko.
Mais looy wax ba ñu sëlmal jóge ca jàkka ja moom valable tul.
Mais mën nga ko génne sous forme de xaalis.
Boo ko génnee sarax la. Mën na doon xaalis.
Voilà.
Dañu wax ni dëkk bu nekk la fa gën a dox. Xam nga tey par exemple génnee muurum koor, waa TFM yëpp génnee indi ko Waaw, jox ko.
Sénégal. Ka moo fi gën a dox.
Mais Pape, xam nga
génne ay kaa rek joxe ko muurum koor.
Mais xam nga Pape, bu ñëpp génnee ceeb, ceebu kese lu mu mën.
Dëgg la.
Ñëw sa kër jox la ay paani ceeb nga toog di ko xool.
Dëgg la.
Mais mënu ci dara.
Dëgg la.
Ñi ko mën nañu génnee xaalis, nañu natt ceeb bi ngay génnee ñaata la tollool ci xaalis nga génnee ko.
Je pense que xaalis bee gën sax période bi.
Mais Pape, boo amee xaalis am ceeb, looy waxati?
Ouais, xaalis.
Mais ceebu kese.
Am na ñoo xam dañ leen di jox ceeb bañ mujj di wàññi ceeb bi di ko jaay.
Di ko jaay, dëgg la.
Jaru ko.
Dëgg la.
Kon diine ji nekkul lu ñuy làmbatu. Dañu koy jàng, xam ko. Ku ci nekk li nga ci moom nga xam ko. Kon jigéen ju set wicc, amoo benn ngant. Boo amee ngant nag doo julli ji. Parce que jigéen ji gis baaxam am ngant, mënta dugg jàkka, mënta téye kaamilu alquran, mënta tawaaf, yëpp jigéen mënu koo def bu fekkee dafa nekk ci période am. Mën na nag julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci yonent bi moom aajawul am njàpp wala ñàkk am njàpp. Saa su la neexee rek mën ngay def say salaatu ala nabi, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen mën naa julli ci korité, Alaaji Pap.
Mu ngoog, defe naa réponse boobu leer na pour sunu.